Ñaari couple borom ñaari tur yi lañu rek daal di teg loxo fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Malika, ci filao yi nga xamante ni ñoo nekkee ci diwaanu Malika. Ginnaaw ab descente boo xamante ni ñii di takk der yi nekkee ci diwaanu Malika daal di nañ koy def. Biñ fa yeggee rek fekk nañ fa ñaari couple yoo xamante ni nii borom ñaari tur yi lañ. Ñoom sax seen lim nekkoon ci ñeent, kenn ki dafa daal di daw, moom sax jotoon na daw ba daal di rëcc, waaye ñett ñi nag jotoon nañ leen teg loxo. Bi takk der yi commencé di leen laaj rek, ñoom ñëpp biñ leen laajee rek daanaka nangu nañu li nga xamante ni nii moom lañ leen doon tuumaal. Ki nga xamante ni moom lañ ci njëkkoon a laaj, moom biñ ko laajee rek dafa daal di nangu li nga xamante ni nii loolu lañ koy tuumaal lépp. Ba pare nag daal di feeñal ñi nga xamante ni nii ñoom la ëpp li nga xamante ni daan na ci daje ak ñoom fi nga xamante ni mooy ci filao yu ni mel, di séq li nga xamante ni nii mooy ay rapport sexuel, alors que ñoom ñooñu ñëpp ay góor la ñuy doon. Biñ leen di jàpp nag bëri na ay matériel yoo xamante ni fekk nañ ko ak ñoom. Ci fàttali nag, ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ ci jàpp, am na ci ñaar ñoo xamante ni ci wàllu éducation lañ nekk, ndaxte kenn ki jàngalekat la, keneen ki itam di ab étudiant boo xamante ni mi ngi ci première année ci benn école de formation boo xamante ni dañ ciy tàggat ñi nga xamante ni dañu bëgg a jàngale ëllëg fii nga xamante ni mooy ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ci fàttali nag, ñoom ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo yépp daal di nañuy nangu li nga xamante ni loolu lañ leen tuumaal. Ñoom nag jamono ji ñi ngi ci loxo takk der yi.